لا إله خيره يا من أتاني دون سر خير.
يسر لي ميسر الأسير ما اختاره لي بلا مسير. يسر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير. ولا العين لسواي مدبرا بما على الهر يدوم الدبرا. مع توجه مكاره ليا باق هبا بذكره وهو ليا. عنه رديت وهو أني رادي بلا مكاره ولا أمراد. رد لغير جهة الشيطان من طيب الممر والأوتانا. فر لغير جهة العين يسوقه لغيرنا المعين. هديتي من الإله والنبي كليتي سفت وسفت نبي. توفيق هاد قاده إلهام قد أبديا لي ما له بهام. بدا لي اليوم برب القيب آسني ممن قلوا وخويب. لا يتوجه لناوي مرعب أني مهد مكاره والتعب. سعادتي بغير محو كتبت وكوني الأبد القديم قد ثبت. شكر لي ميسر الأسير ما اختاره لي بلا مسير.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp. Ngeen gisee jotaay bi ngeen xam ne xew-xew amatina. Mbooloo mii di Ahlu Taysiroul Assir ci seen njiital seen jëwriñ sëñ Mouhamadou Xaban Mbacké Ibnu sëñ Bachir moom sëñ Fallu ñooy waajalati seen ziar bi ñu daan amal ak jot ci kanamu xalif général des mourides sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te wér. Ndeke noonu lañ koy ñaanalee njabootu Borom Tuubaa gi yëpp, waaye mboolem Seex Borom Tuubaa yi, waaye mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall bi. Kon ñu ngi ci woo ñëpp. Ziar bi nag le 27 décembre lay tombeel incha allah rabbi. Ñu ci woo mboolem jëwriñ yi, te jëwriñ yi waa Touba suñu Cheikh Touré ñu ngi koy woo, waa Dakar seen jëwriñ suñu Xarim Fay, waa Mbour ak seen jëwriñ suñu Fallou Tendeng, waa Thiès ak seen jëwriñ suñu Bassirou Diop, waa Louga ak seen jëwriñ suñu Xarim, waa Ngaay ak seen jëwriñ suñu Xarim Ndiour, waa Kaolack ak sëñ Talla Seck, waa Fatick sëñ Talxatu Fall, waa bitim réew ci njiital sëñ El Hadji Seck ak section yëpp rek, Argentine, Maroc, ñëpp ñu ngi leen di woo ci ziar bi incha allah rabbi. Le 27 décembre la, nañ ko daan defee rek. Ku ne xam ne ren addee ji am na fu ko sëñ bi tënk te bëgg nañ incha allah bala ñoo dem addee ji mën a jàppandi. Kon nag na ko ñëpp bàyyi xel, samedi lay doon incha allah le 27 décembre ca Touba ak waa Ahlu Taysiir. Na ko ñëpp bàyyi xel, jërë ngeen jëf.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar. Man dañuy sofee suñu kàddu rek fi sëñ Diop jëlee, fi sëñ Diop bàyyi, muy wooteeb ziar Ahlu Taysiroul Assir, muy wooteeb ziar ahlu xasida. Kon muy mel ni sëñ Diop lim na mboolem section yi nekk ci réew mi ak yi ci bitim réew ak seeni jëwriñ. Kon ñuy soññaat jëwriñ yëpp rek, kenn ku nekk waajal ko bu baax ak sa mbooloo. Mboolem lu waa section ab section doon indi, nga xam ne ren fii sëñ bi teg addiya yi, nga fexe ko weesu ba ñu am ci lu koy suñ jot. Ndax liggéey sëñ Tuubaa yi daa amul tànki ginnaaw, tànki kanam képp la am. Te sëriñ bi bari nay naal yu naalal sëñ Tuubaa lool, te buñ sañoon kenn duñ ca man. Moo tax ñuy woo waa ahlu xasida gépp ñu ñëw ànd ko ñun le 27 décembre bii di ñëw incha allah, ñu defee ko nañ ko daan defee te daje ci ngërëmal sëñ Tuubaa. Muy mel ni ziar bi nag bu ñu xëyee 8 heures lañ daan daje kër sëñ Basiru moom Cheikh Mamadou Fadel. Bu ñu demee ba xewlu ba noppi ci lañ daan dem ca sëñ ba. Bu ko defee mu bu ñu siyaare ba noppi daal di wàññeeku ci kër sëñ bi, mu ñaanal ñu, ñu daal dellu ku nekk fa nga bàyyi ko. Kon muy mel noonu la demee, fu waaye mënti jóge rek bu ko defee nga yëglu, ñu fas yéene ko ànd te day ci ngërëmal sëñ Tuubaa barkeb xasida yi. Ñoo ngi sant bu baax tey jéggal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا ربنا بسورة المولد وجه خير درر المنهون.
هب لي بحق الكوثر يمنى الحياة ووجود كثير. يا ربنا وجه لخير الكافرين بلا مدارة بحق الكافرون. وارث يا بديع أنت الباقي، لك الأراضي سمت اتباقي. سلي بتسليم على سيدنا محمد حبيبنا مرشدنا وآله وصحبه واجعله ذا النظم للخيرات من خير ظروف. واجعل به ذا نظمك الخيرات جميعا يا مبقي الميرات. بسورة النصر وتبت كفار أفئدة الحساد والأكفار إلى سوى نحو بالإخلاص جلي إلى الجنات بالإخلاص. رشيد يا صبور سل بسلام على الذي فاه بأحسن الكلام سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمال. وتكفنا بحق سورة الفلق وسورة الناس أذى يا من خلق. واكتب له صلى عليه بالسلام في آله وصحبه الباقي سلام. بكل حرف من ذي الحروف بشارة ينمو بها معروفي. بكل حرف من ذي الحروف بشارة ينمو بها معروفي.
يا الله يا من لا إله غيره، يا من أتاني دون سر خير.